Lii na nga dagg li ma wax ci Néné Fatoumata, nga dagg ko à part yépp, diffusion immédiate. Damaa foog ne man mi Aïssatou Diop Fall, su ma demoon ba am bay jaay, ba su ma nekkoon objet boo xam nii bu ñuy jaay la, kon dina bëri buuxante. Kon vente aux enchères lay doon, te vente aux enchères, mise ba 1 milliard lay doon d'euro, ndax man doxuma ci daraay CFA. 1 milliard d'euros mooy mise de départ pour yow rek, yow nga war a bokk ci ñiy soumissionné, ñiy surenchérir, 1 milliard de dollars.
650 mille, 650 milliards.
De francs CFA.
De francs CFA.
Maa la wax lii. Benn sëgam moom Thérèse moo amul sama njëkk, ndax nag Thérèse li ko Macky Sall defara defaru ko nee na Fatoumata Tall. Sëgam moom Thérèse moo ma mënul jënd, waxuma la ak nee na Fatoumata Tall, mais Macky Sall seen papa sax mënumaa jënd. Man homme politique, homme d'affaires wala dara moo mënul jënd, ndax damaa amul njëkk. Waaye damaa foog ne même les cadeaux, les petits cadeaux yi nga xam ne de temps en temps sax benn nit xool ma, bëgg ma, yónnee ma ko, yow Thérèse amoo ko, waxuma la ak nee na Fatoumata Tall. Ndax man duma ko ñu jox ay 50 000 ak 100 000 ak 200 000 ak 1 million, 2 millions, 3 millions. Damaa samp entreprise, di fay ay charge, di yor ay salaire. Dof ak jaam yi nga am nag, ba ñu jaawalee Aïssatou Diop Fall, jeeg bi toog sampu ba suul ay tànkam, di ko jaawale ak les petits chroniqueurs là ñuy jox ay bu bëree ba bari 200 000, 300, 500 000. Defe naa man mi nga xam ne damaa yor masse salariale, ñaar ñii muy moom Thérèse ak ñi leen Fatoumata Tall, ku ci yor entreprise? Kenn. Thérèse xamul luy entreprise. Bu dul woon Macky Sall du dégg daali, bu dul woon Macky Sall du sax am njëgu benn bague en argent, doo ko am bay laal ci or yi, bay jéem a xool ci jamaa yi. Muy nee na Fatoumata Tall que je respecte beaucoup, muy moom ñii Thérèse, kenn si ñoom ñaar du ci chef d'entreprise, kenn si ñoom ñaar musta fay ay salaire bu weesoo seen ay jànk ak chauffeur. Te chauffeur ba ngeen déggee daal la ci Macky Sall. Man nag Yàlla dogal na ba ma amee 20 ans laa commencé am chauffeur bi fi may waxee, ba ma amee 20 ans laa commencé am chauffeur ba fi may waxee ak yow. Kon di fay ay salaire. Kon defe naa ne kuy fay salaire, loo dof dof dof, loo kon kon kon, boo demee ba koy fay, ah, lu lay ngay laal nag. Damay jeeg boo xam may waalo waalo, sama juróom-ñaari maam di buur, soxloo ma daraay politique, ba nit defaru ma, Yàllaa ma defar. Yéen Macky Sall moo leen defar, man nit defaru ma, Yàlla sunu borom bi moo ma defar, jox ma ñaari waajur yi ma jox, ma gimmi, ñu woon ma yoon liggéey, ma dund. Damaa judd rek fekk papa yor chauffeur ak yooyu, ma may dem di ñëw. Maa yéen bokk nu pour dof yi taxaw naan. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne man lu tax li dal xale ma duma mën a dal man, mooy man très tôt préparé, te man kenn du ma teg stress. Ku ma teree, ku ma waxal lu ma tere wat, ku am chance sax tere ma ndékki, naa góor-góorlu ba sa giir dund yow dootoo añati, dootoo reer.
Ah.
Ndax man dara safuma. Ku wax di nga dégg. Moo tax moom Thérèse mi du dof doflu laa bëgg sëga moom Thérèse mi nga xam ne que Macky Sall defaral defalu ko nee na Fatoumata Tall bi moo amul sama njëkk, waxuma la ak nee na Fatoumata Tall. Man je suis pas un objet, duma ko ñuy wax loo, te bu doon ko wax loo rek la ma sekk ak Thérèse, musuma ko sekk ak nee na Fatou, musuma ko sekk ak kenn ci waa APR, mësta am.
C'est vrai.
Thérèse bañ ko gisante sama kër gi la ñëw gii la Thérèse muy ñëw. Nee na Fatoumata Tall nag, pour ñëw ci moom, ñaari yoon laa ma sa teg bët. Ma nee na Fatoumata Tall, borom këram xaritu Mame Mbaye Niang la woon. Ma xam ko bu baax boobu nee na mi kenn joxu ko dara. Ma xam ko bu baax, Mame Mbaye ma ko présenté. Ba nee na mii ñu joxee ko jeunesse, dafa tombeek yi fi Adji Sarr yi. Ma song ko ni ma songee Ndeye Saly Diop jamono yo ma yoroon ministre de la femme, man leen da ngeen toog du xulle seetaan xale bi. Ma yàgg songu nee na Fatoumata Tall. Mame Mbaye Niang chaque jour mu woo ma ne ma kii sama jabar, ma ne ko sama yoon nekku si, parce que man su ma toogee micro bu tàqee, caméra tàkk.
Amoo xarit.
Aw ma xarit, aw ma mbokk, aw ma àndandoo, parce que man damaa jàpp ne aw ma différence ak médecin yi nga xam ne dañuy prêter serment d'Hippocrate. Man serment laa prêter ak askan wi. Ku foog ne boo xaritoog man, su ma la waree wax dëgg, Damay laax laax ak nangam ak nangam, juum nga, parce que man ba ma màggee, ba ma juddoo laa xam ki ma doon. Moo tax yii di dal nit ñi du ma dal. Man ginaar kenn nenu ma, kenn suukarul sama café, faalew ma dara. Am naa fulla ak fayda ba xam ne du ma ñaan kenn, xamul sama soxla, mais sama fulla ak sama fayda ak sama personnalité mat na nga xam ne su ma toogee fi ma toog, nga yëkkati sa alal na ma Aïssatou am, ma jël. Terewul su ma la waree yàq lu perpendiculaire, fii laay toog yàq la ko ngay dégg. Dara safuma ci àddina. Man duma politicien te ilaa yow ma ne duma ko doon. May wax ci nee na Fatoumata Tall mii musuma ko xam. Ba moom Thérèse bañ ko demee ministre de la femme, ma nekk ville, ndax man su ma demee ville ñaare ci Nafissatou Diop Cissé, sama yaay jooju nga xam ne presque tous les 3 mois ñu añandoo ensemble. Ma nekk ville.
Ak a baax.
Ma nekk ville, man ak Nafi ñuy añandoo benn restaurant foofu. Noonu laa toog rek, moom Thérèse mi moo ma woo: "Magu jaambur, noo def ñu jaama sa waaye mag ba léegi seet si woo ma. Ñëw seet sama ñaar, ndax ba mu nekkee FONGIP dama demoon ñaanali ko. Ñëw seet sama nga ñaanal magu jaambur, nga xool nu ma toogee." Ma ne ko: "Wax nga dëgg sa, maa ngi nii ville." Mu ne: "Waaw, boo paree ñëwal fii." Ma pare mu expliqué ma, xaw moon sa ministre de la famille fu mu ne. Ma pare mu expliqué ma ministre de la femme fu mu nekkoon noonu. Ma pare mu expliqué ma ko. May ñëw, ni may duggee, déglu bu baax, télé laay waxee te damaa defe ne nag jeeg bi man comme ni may wax, man li may wax lijjantiwuma ku mu neex ak ku mu naqari, utuma ku ma gëm ak ku ma gëmul. Man duma fen, lu ma nëbbul Yàlla sunu borom bi duma ko nëbb nit. Ba may dugg ci ascenseur bi, ñoom ñuy génn, ci laa gisee musa tegee bët nee na Fatoumata Tall ak Jéegi Jóob. Ñoom ñaar dañoo jógewoon ci Thérèse donc doon ko ndokkeel, ñuy génn. Ba ma génnee ci laa gis Jéegi Jóob moom xam, parce que xam nga man fa mu fekk.
Waaw, sa bagage yooyu.
Sama waaw, man maa ngi def burqa laa def. Xaw ma nu ma nee na Fatoumata Tall xàmmeewee. Jéegi Jóob nii la ma romb, ci laa gisee sax ne Jéegi dafa njool. Mu takk ma ba après la ba ñu xamantee laa ko ne ba ngay génn, pourtant yow moo njëkk a génn, ma gis ko dafa njool, mu sol ay Louboutin yu rouge, talon yu ma xam 30 centimètres. Dafa génn rek, mais nee na Fatoumata Tall tele laay waxe, mi ngi may seetaan. Moom ma gis ne dafa njool, moom rek moo waxaate burqa laa sol. Mu ne ay sot na nga def, ça va? Ma ne ko: "Waaw, madame la ministre." Mu romb. Ba ma yéegee laa ne Thérèse, ma ne rus naa, nee na Fatoumata Tall mi ak li ma ko fi yàq yëpp. Mu ne ma di, mu ne ma kon xam nga, ma ne musuma ko teelaa ko doo gis, tele laay waxee. Mu ne ma dañoo ñëwoon ndeysaan, ñëw ndokkeel sama ak yooyu. Nee na mooy première fois, dernière fois bi, deuxième et dernière fois. Nee na Fatoumata Tall aw ma numéro am, amaanew ma numéro am, xaw ma ko, xamaanew ma ko, sekkuma ak moom dara. Ndax man ku ne xam ne ni su ma sekk ni damay taxaw fi ne sama xarit nga, su ma la bëgg naan bëggoo ma man, ah, parce que man je n'ai pas de filtre. Deuxième et dernière fois bi ma gisee nee na Fatoumata Tall la, Rëbës bii la. May génn, ma seet Lat Diop di génn.
Comme ni nga daan génne.
Comme ni ma daan génnee ci beneen bunt ba corniche. Moom muy dugg si. Musuma taxaw ak, musuma sax taxaw ak moom 5 minutes. Ba tey mu sourire: "Aïssatou, ça va?" Ma ne ko: "Waaw, madame la ministre, na nga def, ça va?" Mu ne ma: "Ça va bien, point." Ma dugg sama oto go, moom mu dugg. Pare ba fi may wax ak yow nii, gisuma nee na Fatoumata Tall, amul sama numéro, aw ma numéro am, musul ne allo, musuma ko gis, musuma ko dégg. Kon lii dama ko waxaa leeral ko pour quelques jaam yi nga xam ne moom la Thérèse Faye am, te moom Thérèse àdduna du neex ba naqari ba mu osé ma affronter. Gis naa ay dofam naan waa doo nawle ma, yéen a koy wax, mais Thérèse du ko wax. Ndax man Yàlla suñu borom bi def na ñoom Thérèse ak seen groupe dañoo ñëw fekk ma doon, ñu dem ma tey ma continuer di doon, te man ba may doon ñoom doonunu. Kon pour mu clair foofa, dama doon xaar occasion bi, ndax Thérèse pareegul, li koy doon du ñëwaat ci kanam jeeg bay wax, ndax daf maa bett moom Thérèse, ndax musuma imaginer moom Thérèse Faye mu doon sama rakk. Moom xam na, man xam naa. Moo tax ma ni ko dof yi ngay wax, dof yi ngay yónni ci man, ñu may ñuy wax, ñoo amul ñaanu waajur wala ñu yàq seen ñaanu waajur. Mais Thérèse Faye fukki xelam ak juróom-ñaar, seytaane du ko jayi ba Thérèse Faye song Aïssatou Diop Fall. Loolu fitam mayu ko ko, ndax moom xam na.
Jeeg bi toog xam na jeeg bi nag xale koy dëkk, waaye ma nga koy daan. Te Thérèse mii sama une seconde ci moom, une seconde. Léegi xam nga Thérèse du kaa ci man ay Thérèse affaire yi man dama wax ak jigéen, man seen papa yi laay waxal, ay Macky Sall ak si Diomaye, Sonko, Diomaye. Waaye nag bu ko comme wax Sénégal, Adama Addis Fall moo yàqu yàqu goo xam ne ñii bañ ñëwee dañoo yàq lépp. Wane li ma leen li ma nekk si waa Pastef mooy nu ñu def ba wane gor yi, mooy ñun ñii toog du souffrir. Noonu la ñu wanee jaam yi. Waaw, dañoo wane jaam yi, te bu dul woon ñoom Sonko ñii, Sénégal kenn du xàmmee gor yi ak jaam yi. Li ñu woon def ñoom ba wane gor yi, dañoo wane jaam yi, wane baadoole yi, wane les traîtres. Traître nag dafa am, baadoola am, waaye jaam mooy du na garaaw. Ñii dañoo wane jaam yi. Jaam mooy gor taral la, dafa la lu ne tax ba nit ñi xam la, mu wàcc ñen trahir ko. Waaye bu Thérèse bi lu tax mu salte mooy dafa riig ci mandat boo xam ne moomoo ko. Ndax Macky Sall bu géntoon ne boo téyee mandat ba da ngay riig ruux ruux, duñ la ko jox. Kon nag boo dee as gor, yaa war a dellool mandat jaamu, xam ne mandat bi mérité woo ko. Dama ne fii laa toog jàpp sama sagaru ñaamur di xaar. Nee na Fatoumata Tall nag dañ koy félicité, ndax man maa ngi ko découvrir ci opposition, ndax na opposition bii Adama Addis Fall gor rek moo ko mën. Ministre la woon, nekk na fi administratif, moo remplacé Thérèse defe naa ak waaye ma ngay xeex, rayante na, jeune la, xale la, femme bu am jom la, bu am dignité. Ndax gis nga am jom ak dignité du ba quand tout va bien, c'est quand tout va mal ba jinax yi quitté le navire, gor yi na mën a feeñ. Moo tax nee na Fatoumata Tall, Adama, boo paree nga jox ma numéro, ma woo ko, félicité ko.